Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa ba'du, fa'lamu ayyuha al ixwatu almuminuun anna almarada min alibtilaa alladi huwa sunnatullahi fi xalqih, illa anna almumina yara daiman alminaxa fi lmihan wa yantaziru alfaraja ba'da addiqi wal usr, wa yantaziru alfaraja ba'da addiqi wal yusra ba'da al usr. Fa hada almumin alladi yu'ti lil imaani xaqah wa yuraaci liltawxidi xurmatah huwa alladi yara anna almarada sababun li takfiri dunub. Qaala taala: wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yacfu an kathir. Wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: maa yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala xusnin wala adaa wala gam xatta shawkatu yushaakuha illa kaffara allahu biha min xataayaah. Wa anhu aydan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: maa yazaalu albalaau bilmumini walmuminati fi nafsihi wa waladihi wa maalih xatta yalqa allaha wa ma alayhi xati'a. Wa ruwiya aydan annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daxala ala a'raabiyin yacuuduhu fa qaala lahu: laa ba'sa, tahuurun inshaa allah. Fa qaal: qulta tahuur? Kallaa, bal hiya xumma tafuur aw tafuur ala cheykhin kabir tuziruhu alqubuur. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: fa naam idan. Walmaradu aydan sababun li rafci darajaati ida qaabalahu alabdu bilsabri aljamili walrida alxasani wa taraka alshikaayata wassuxta. Qaala taala: wa ayuba id naada rabbah anni massaniya durru wa anta arhamu rahimin, fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur wa aataynaahu ahlahu wa mithlahum maahum rahmatan min indina wa dikra lil abidin. Wa qaala rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna arrajula la yakunu lahu inda allahi taala almanzila fama yabluguha bi amalin fama yazaalu yabtalihi bima yakrah xatta yuballigahu iyaha. Walmaradu aydan sababun li qurbi alabdi min rabbih wa li nuzuli alsalawati warrahmati alayh. Qaala taala: wa bashir alsaabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyama: ya bna aadam, maridtu falam taudni. Qaala: ya rab, kayfa acuuduka wa anta rabbul alamin? Qaala: ama calimta anna abdi fulanan marida falam taudhu? Ama calimta annaka law cudtahu la wajadtani inda. Ñi ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di wax ne wéradi yi gaar nit ñi te jamono ju ne ñuy dégg ay jàngoro yu dal doomu aadama yi, di leen lor ci seen yaram, di leen lor ci seen njaboot, di yóbbu seen alal, nañu xam ne metti na, waaye ku gëm Yàlla gëm gu dëgër, aw yiw lay doon ci yow. Ab jullit day yëg ne natt bu ñëw bu ne xéewale na ca biir. Sunu borom mooy doxale noonu, di nattu jaam ñi ngir yëkkati seeni daraja wala teggil leen seeni bakkaar. Jullit dëgg, tiis wu ñëw mbégte la cay seenu, jafe-jafe bu ñëw ak yomb la cay seenu ne moo cay topp. Jullit bu àgg foofu nag, kooku mooy ki jox gëm Yàlla dëgg-dëgg xàqam, jox tawxiid war ma ji mu yellool. Su boobaa lu ko mën a dal rek da koy delloo ci Yàlla, nopp lu xam ne li ko dal daa gën ci moom. Borom bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam dana teg ab jaamam lu metti, waaye du ko teg mukk lu gënul. Mbokk yi, wéradi sabab la ci fari bàkkaar. Borom bi nee na lu leen dal ci musiba, na ngeen xam ne seeni loxo ko fàggu. Kon yéen a def lu tax Yàlla de bëgg leen a laabal, te laabal gi léeg-léeg mu jaare ko ci teg leen ay nattu ci seen alal wala seen yaram wala seen njaboot. Waaye Yàlla dana jéggale lu bari sax loo xam ne toppul ñëpp lépp. Yonent alayhi salaam wax ne lépp lu dal ab jullit, muy ab coona, muy ak wéradi, muy njàqare, muy aw tiis, ba ci ak déggu ko jam, Yàlla dana ko ci faral ay bàkkaar. Kon amul lenn luy dal ab jaam ci aw miit metti te jaam bi gëm yàllam dëgër mu muñ ko, lu dul ne day soppale ku nekk aw yiw. Yonent alayhi salaam nee na borom bi subhaanahu wa taala, jaam bi balaa du dañ di topp jaam bu góor bi, jullit aji gëm Yàlla ju góor ji ak jigéen ji, ci boppam Ak njabootam ak alalam ba bis buy daje Yàlla day fekk benn bàkkaar desut ci moom. Kon nit ki ndekete mën na dafi bàkkaar, dafi ñawteef, Yàlla di ko tegi nattu, ndeke nattu yooyu moo koy fóot ci bàkkaar. Ba bis buy daje Yàlla boroom ëllëg day fekk mu set wicc ci ay bàkkaar. Kon natt yi metti na, waaye nañu xam ne xéewal la ci jaam ñi. Yonentu alayhi salaam bis dem na seeti nit ku wéradi, ñëw nuyu, wax ak moom ne ko lu lay laabal la bu soobee Yàlla, xamal ne metti na waaye lépp dalay tàggale ki bàkkaar. Waaye def koo xam ne xëy na amul tawfeex, daan ne ko looy wax nii, tàngooru metti wi nga xam ne mi ngi may jeqi di fuur sama biir yaram, man may mag moo xam ni samay at bari na lool, lii xam naa ne bala maa tàggaleeg man yóbbu ma ci armée la. Yonent alayhi salaam ne ko kon boog waaw. Mooy jaam bi lu ko mën a dal it na rafet njort, xam ne bu rafetee njort Yàlla fekk ko ci njort rafet loolu. Kooku ñàkk rafet njort moo ko dal. Boro yonent alayhi salaam ne ko lii la dal, loolu laabal la, moom mu ne lu may rey la. Mu ne ko kon nag waaw. Mbokk yi, wéradi yi dal nit ñi ak i gàllankoor ci natto yu mel noonu day yëkkati daraja. Saa bu jaam bi jàkkaarloog loolu ci muñ gu rafet ak nangu dogalu Yàlla, bañ a jàmbat, bañ a ñaxtu. Yonent Yàlla Ayuba misaal la ci. Ba ko suñu borom nattoo teg ko ay wéradi yu metti, mu ñaan boromam ne ko yow yaay ki ëpp yërmande ci ñëpp. Yàlla daa nangu ñaanam, teggi ko tiis woo ko daloon wépp, waaye fayal ko nag lam manqué, lam ñàkkoon lépp mu delloo sil ko ba noppi nag tegaat ci lu ëpp loola ci yërmandeem Yàlla. Kon foofu la jaam Yàlla nekk jaam ñi, ku mu teg nattu nga muñ rek, na nga xam ne xéewal lay juru. Yonent bi alayhi salaam nee na nit ki dana am wàccuwaay fa suñu borom, wàccuwaay woo xam ne jëfut lu ko fa lu tax mu jot ci, te Yàlla nar na ko koo jox, waaye nag jëfut ci lu baax lu tax mu jot ci, Yàlla teg koy nattu ngir mu jot ci maqaam boobee. Kon am na ci natt yoo xam ne ngir jot ci say maqaama la. Am na wéradi ak i gàllankoor yi dal jaam bi, na xam ne am na maqaama mu ko Yàlla bëgg a jox te jëfut lu ko ko may, te Yàlla du mayee lépp, da koy jaay, da koy wutal sabab, mu teg ko ay nattu, bu muñee nattu yi rafetal muñ ko, suñu borom jox ko maqaama moomu. Kon bari na luy dalee loo xam ne ndekete yiw la te jaam ñi mënuñ ko, xamuñ ko. Mbokk yi, nattu yi ak wéradi yi day tax a jege borom bi subhaanahu wa taala, day tax yërmande Yàlla ak xéewalam wàcc ci jaam bi. Borom bi nee na yow yonent bi islaam, na nga bégal muñkat yi nga xam ne bu leen musiba dalee ñu dalee ko seen borom, xam ne Yàllaa ñu moom, lu ñu dal ci Yàlla la bàyyi ko, ci Yàlla ñu dellu. Nee na ñu mel noonu di jëfee noonu, Yàlla dana wàcce ci ñoom ay xéewalam, yërmandeem, waaye ñooñu it mooy ñu tegu ci yoon. Yonent bi salaam waxit ne Yàlla sunu borom màgg mi day bu yowmal xiyaamee dana wax ab jaamam ne ko wére dinaa sa seet si woo ma. Jaam bi tontu ko ne ko yow mi borom bindéef yi, yow nooy wéradee bañ di la seet si? Mu ne ko xanaa xamoo ne diw sàngam sama jaama woon wéradi woon na te xam nga ko, yëng ko te seeti woo ko, ndax xam nga ne boo ko seete woon fekk ma fa. Kon mbokk yi, ndekete wéradi ki ku mu dal na sant rafet njort, xam ne Yàlla nga ci wetam. Ñii dem di ko seet si, di ko massawu ak di ko yërëm, di ko dimbale, nañoo xam ne Yàlla gërëm na seeni jëf. Loolu lu mat a xam la, lu mat a jàpp la te ci jamono ji nga xam ne wéradi yaa ngi sonal nit ñi di leen lor. Kon ku gëm Yàlla dëgg-dëgg it dana xam ne mbooleem wéradi ki nattu sabab la ci am texeeg àdduna ak alaxira. Yonent salaam nee na bu yowmal xiyaamee ñi dara jotutoon ci àdduna bañ gis ñi nga xam ne Yàlla da leen nattoon teg leen ay wéradi ba seenu dund metti ñuy muñ ba faatu, bu yowmal xiyaamee xéewal yi leen di Yàlla defal ñi dara jotutoon buñ ko gisee danañ ngéejoo dellu si àdduna, mbooleem musiba yi dal leen ndax ñu mën a am ci xéewal gu mel noonu. Waaw, li muy wax daal mooy kon ku Yàlla nattu fi ci àdduna, nattu yaram, nattu wéradi, nga muñ ko ba faatu, la ngay am ci xéewal képp ku loola dalutoon bu yomal xamee daan la ñee. Kon lenn luy dal nit lu nekk ab safaan te bu dee ku gëm Yàlla lu dul day soppali ku nekk aw yiw, loolu amut. Noonu nañ ko bàyyi xel baax yi. Rafet njort ci suñu borom. Borom bi nee na xëy na ngeen bañ dara te fekk aw yiw rekk ci nekk. Xëy na ngeen naqarul dara, am dara dal leen ngeen di ko tiis ak a jàmbat, fekk yiw rekk ci nekk. Bu la dalatoon dara du la jar. Kon mbokk yi, lu ñu dal rek nañ xam ne aw yiw la. Moo tax am na xakim bu waxoon ne bariwaa na mbir mooy moytu lool yow, fekk lu baax sa lu baax lépp ca loolu la nekk te yaa ngi koy moytu yow. Ndax la Yàlla bëgg, la nga bëgg ci lu baax Yàlla da koo nëbb ci biir, feeñal la naqari la. Moo tax ku ne ci noonu li ko war daal mooy lu mën a xew nay wax alhamdulillahi ala kulli xaal. Lu la mën a dal, mbaa mu dal sa njaboot, mbaa mu dal la ci sa alal, santal Yàlla te xam ne da gën ci yow, dana la jëriñ fii ci àdduna, jëriñ la bu àllaxira. Benn mu lay yokk say daraja mbaa muy dindi ay bàkkaar yu la naroon a sonal bu ëllëgee. Loolu buñ ko xamee danañ rafet njort ci suñu borom. Lépp lu wàcc ñu xam ne aw tiis la, aw naqar la, waaye daa gën ci noonu.
Yàlla du teg ab jaamam bu nangu lu gënut, mën na ko teg lu metti nag. Yàlla nu Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu wa ala alihi alladina iqtafaw rushdahu wa ba'd. Fa inna almumina alsadiqa fi imaanihi huwa alladi yudriku anna almarada kadalika sababun lilxusuli ala almasarrati walsaada. Faqad qaala rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: yawaddu ahlu alaafiyati yowma alqiyamati xiina yucta ahlu albalaa'i althawaaba law anna juludahum kaanat quridat fi dunya bilmaqarid. Wa yaqulu taala: fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira. Wa laqad sadaqa man qaal: rubba amrin tattaqihi jarra amran tartadihi, xafiya almahbubu minhu wa bada almakruhu fihi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana husna alxitaami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwa alghafuru rahim.